Jërë ngeen jëf. Coowal doo génn réew mekk dinaa génn réew mi dox ci diggante kilifa yi amee yoon ci réew bu Sénégal ak ñi nekkoon ci nguurug Abdoulaye Wade. Coow la Observateur moom xëy na ko génnee Sénégal ba far ko génnee réew mi. Yéen kay bi di Observateur xëy ci dellu si waat ak ñun nañu fi mu nekk ni cib defante bu rëy moo am ci diggante ñan ñi nga xamante ne ji ñooy kilifa yi amee justice ci réew bu Sénégal ak ñooñu Parti démocratique sénégalais yi. Loolu lépp la ko indi rek moo di di nga génn réew mi ak duma génn réew mi. Yéen kay bi nañu Parti démocratique sénégalais riposte dib defante moom la ñuy wàcc. Ba tey ci xët mu njëkk journal bi, yéen kay bi nañu procureur spécial loolee ñu naan notification ci cour de justice CEDEAO santoon leen ko ngir ñi ñuy tere mu di Karim Wade ak ñoñam ñu xamal leen ko ci këyit. Loolee cour répression enrichissement illicite njiit la def na ko. Ci journal bi Omar Sarr di xam ne Aliou Ndao la mu bëgg moo di fexe kàccloo gendarmerie. Ba tey yamul foofee ndax ci xët mu njëkk journal bi professeur Madi Boiré ab juriste la nee na libéraux yi bu leen neexee ñu dem ca fi nga xamante ne ji moo di cour suprême daal di kalaame ji nguurug Sénégal. Nguurug Sénégal googee Walfadjri xëy ñu xamal ne plan ba ñu tegoon ngir daaneel ñooñu Parti démocratique sénégalais yi, gars yi Parti démocratique sénégalais yi tëmbal nañu leen, maanaam ci gàttal waddal nañu leen. Ci gàttal daal la mu bëgg a wax moo di dil lañu leen doon teg yëf yu mujjuta antoon. Li am ci ñi nga xamante ne ji ñoo gàlloo yoon ci réew bu Sénégal ak it ñi ñuy tere ñu génn réew mi, enquête dina kay li la ca xëy jàpp moo di fit nag dënn yu jóg jëmee ci ndax da nga génn ak doo génn. Sud Quotidien moom xëy jox kàddu gi ki nga xamante ne ji moo di professeur Babacar Gaye, ab juriste la. Yéen kay bi nañu moom nee na Mimi Touré dame justice, Aminata Touré ji yoon wa mu nekk foofee la, foofee mu tegu kon fa la war a tegu. Las yéen kay moom it xëy dellu si waat ci mbir moomee moo di ñuy tere ñu génn réew mi ca ñu demoon kalaame ji nguurug Sénégal ci cour de justice bu CEDEAO ko la ca cour de justice bu CEDEAO dogal. Tax journal bii di Las xëy ñu xamal ne lu aju ci moomi le mbir kii di maître Demba Ciré Bathily la mu jàpp moo di terrorisme judiciaire la. Wax ji yamul foofee ba tey ci xët mu njëkku Las yéene kaay nee nañu ñi nga xam ne daal maître Assane Dioma Ndiaye ak kàddoom moo di Sénégal bu moytuwul danañu ko dàqee ci espace CEDEAO ba. La tax moo di jëf jékk ni ñu ca doxalee. Sénégal googee keneen ku gis leneen ci ëllëgëm mi ngi ci xët mu njëkku Direct Info. Mbiru Sarr andil ma ko. Moussa Touré la newoon fii jamono jëwrin gi amee économie bu Sénégal, nee na Sénégal yoon wi nga xam ne fa la Mali jaar ba toll fu mu toll, Sénégal ma nga tegu kon ci woowi la yoon gile yoon. Ma dem ci beneen journal mu di La Sénégal xëy dikk ak ñun ci defante bi am ci diggante APR ak Parti socialiste. Yéene kaay bi dañu Macky Sall la mu bëgg moo di coow la jeex, ba tax na moom moo jóg ngir lijjantil ko boppam. Populaire mel ne ku naan ko bu yeexee musiba am. La tax yéene kaay bi nañu defante bi am na ci diggante ñooñu Parti socialiste yi ak ñooñu APR. Gannaaw kàddu yi nga xamante ne ji Mbaye Ndiaye yëkkati na ko démb ci journal bii Le Quotidien di sàkku ci Khalifa Sall bu bëggee yàgg ci boppu mairie Ndakaaru na ñëw fekk si leen ci biir APR. Gars yi tontu nañu ko. Ka njëkkee kàddu ga yéenekaay bi nañu moo di Bamba Fall, adjoint Khalifa Sall. La mu wax APR yi moo di bu ñu yaakaar ne Macky Sall ankatu mbali di ci wàllu politique yëpp moo leen jiite ba tax mu yaakaar ne mooy suñu kilifa. Moom Bamba Fall pare rek kii di Mamoudou Wane bu Parti socialiste moom it jël kàddu ga. Lim fa xamle moo di Khalifa Sall du sax moroomu Mbaye Ndiaye, yamu ca da ndax nee na Mbaye Ndiaye ak Farba Senghor ñooyam benn la ñu, amuñu kon benn différence. Kii def différence Mbiru Sarr andil ma xët mu njëkku Le Quotidien ñu xool ko ma ngoog jongama ji Aïssata Tall Sall ma ngoog ak grand boubam jesneer la wala cuub en tout cas lu mën di doon soxna si sur les marches du Quotidien moom moo fay wax. Yéenekaay bi xëy séq moom waxtaan wu yaa moom Aïssata Tall Sall mi nga xam ne député la, mooy maire bu Podor, mooy porte-parole bu Parti socialiste. Wax na fa lu bëri moom Aïssata Tall Sall. Ba ca njëkk nee na dàqul dara, dàqul dara. Ku bëgg a xam lu mu dul dàq nag mi ngi ci biir journal bi. Ay proposition personnelle nee na moom moo tax lii di Parti socialiste jiituwul ci wàllu opposition bi ci réew bu Sénégal. Dàq ga ñu dàqee Malick Noël Seck ci biir Parti socialiste, Aïssata Tall Sall ne moom bokkul ci ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo ko wootee. Loolee mooy li yéenekaay bi xëy jukki ci xët mu njëkk mi ci waxtaan wi nga xam ne séq na ko ak yéenekaay bi nga xamante ne ji moo di Le Quotidien. Ma dem ci Grand Place fekk fa leneen moo di lan diggante avocat yeeg ñi nga xam ne ñooy soxla avocat yi. Journal bi nañu du ñu jug ci ay jafe-jafe. La tax yéenekaay bi nañu xaalis moo leen di gën di boole fa mu ko teg. Grand Place def na ci enquête bu yaa. Libération moom la mu bëgg mooy ñu enquête ji ci ki nekk ci xët mu njëkk mi. Kii ngeen di gis moo di docteur Cheikh Kanté. Ci ñi ko xamul mooy ki jiite port autonome bu Ndakaaru. Journal bi nañu Cheikh Kanté ci 9 weer yi nga xam ne def na ko ca bopp port autonome bu Ndakaaru, jàpp leen 150 million waa ji séddale na ko fa, ñii ay jegeñaaleem, ñii ay ndey dikkeem, ñii ci wàllu politique. Yéen kaay bi nañu fa mu ko gën a jëmee nag moo di ca Fatick, ca Louga ak ca Thiès. Tax journal bi di laaj jëf ju ni mel ak kii ak doxalin wi nga xam ne noonu lay doxee, ana kon kan moo koy arrêté? Arrêté leen lépp ci indil ma journal yëngu ci wàllu tàggat yaram. Mbiru tegal ma sunu làmb ma xool teg ci waa sport dellool indiwaatal sunu lamb. Yéen kaay bi xëy dikk ak ñun ci Ama Neex Ama Baldé. Journal bi nañu 9 fan la ci weeru mars, yëf ya dina tàng, dina tar. Démb lañ doon janoo ci seen janoo boobee, Ama Baldé di fa xamal kii di Ama Neex na ko dinaa la dóor, dinaa la daan. Tontul Ama Neex mi ngi ci xët mu njëkk journal bi. Ama Neex la mu wax mooy loo indi rek danaa da nga ma fekk, loo bax ma ñeer ko. Que ñu bëggoon a ñeeral démb, yéenekaay bi nga xam ne moo di waa sport nañu moo di Selbé Ndom. Selbé Ndom moomee, journal bi nañu arène bi yëpp jug nañu ngir dal ci seen kaw na muy doxalee lamb ju nekk muy wax kay daan, loolee moom moo leen metti. Observateur nañu maa leen di wax ni mu demee, ndax Selbé Ndom ku ne xamoon na jafe-jafe yi mu amoon nag Aziz Ndiaye ba taxoon mu génnoon doon ko critiquer. Démb nag ba ñu gisee face à face Ama Neex Ama Baldé, ñu gis Selbé Ndom mu toog, ñu bëri mbette la ñu amoon. Selbé Ndom ba mu jëlee kàddu go di wax, la mu wax Aziz Ndiaye moo di am naa wëllëre ak sa baay Aale Ndiaye ba nga xamante ne ji waxuma la luy yàq sa làmb, mais fu ñu koy waxee sax du ma fa toog. Waaye journal bi nañu Selbé Ndom jikk ak borom pax moomu làmmiñam ca la demee di wax di wax ba ne combat bi du ma wax kuy daan, waaye xam naa ne ku yeex doo ko gis. Ñu ne déetawaay, mu ne Ama Baldé faaw na gaaw, ki nga xam ne moo di Ama Neex faaw it nay foogu. Ba mu waxee loolu nag, gars yi xam Selbé Ndom fan la jëm, ñu daal di koy jug tëbal tëb leen loolee lépp. Ñu dellu ci grand place mbéeru xët mu njëkk grand place laa soxla. Bàyyi lépp, am na fu ñu bind fer ou bin bin, bàyyil mbind mi te jëlal ma photo bi. Ma ngoog, lii ca Ouagadougou la xewe, fa FESPACO ba di amee. Yéene kaay bi nañu fer la yoo xamante ne ji xale bu jigéen bu ko takk wan la ko, boo ko takkul dee.